Pape Cheikh, dañuy wax ci le respect des institutions, ndax gis nañu ni keroog njiitu réew mi bi muy wax turu partem kiiraay les Patriotes républicains, insisté na bu baax ci lan mooy institution ak li nga xamante ni moom la xam tey jii fi mu toog ak li mu yor. Def nañ ci ab reportage, mais le respect des institutions qui revient dans le débat public, lan lañ ci mën a jàngal?
Li ci mën a jàngal mooy institution moom, même ci wàllu sport sax, dafa nekk loo xamante ni mënul ñàkk. Bu ñu ne institution, mooy loo xam ne bànqaas la, mooy keno bi, mooy yenu mbir mi. Afrique, problème am yëpp mooy ay institution yu ñu war a ràññee ak yu ñu war a respecté, jox leen orma bi ñu leen war a jox. Sénégal bokkoon na ci ñi nga xamante ni xàmme woon na lu bari ci ay institution, jox leen gëddaam. Looloo tax Sénégal nekk ab république, nekk ab nation, nekk Sénégal bi ñu xam. Mu doon Sénégal boo xam ne ñu bari ci Afrique sax ñee nañ ko. Léegi nag dafa am ay mbir ci wàllu politique yu fi dox ci diggante bi. Ba il faut que ñu wax ko, menacé na institution yi. Président bu Sénégal, biñ ko commencé di joxar bi, di saaga ndey ci télé yeeg yëpp ñi di ko gis, loolu yàggul. Loolu song la bu ñu song institution bii di président. Macky Sall lañ ko doon def. Ginnaaw Macky Sall, Diomaye Faye jël na wàllam. Loolu du jëmmi Macky Sall ak jëmmi Diomaye Faye mooy li ëpp solo, mais li ñu symboliser muy institution bi. Bu ñu demee ba président amatul gëdd, dafay daal di doy waar. Nit bu boo ko joxee kilifteef, kilifteef ki da nga koy sàmm. Bu ko defee loolu moom mooy indi lu ni mel. Léegi nag, le gardien de la constitution ak ki nga xamante ni mooy clé de voûte de ces institutions mooy le président de la République. Kon rôle am la moom mu taxaw ci loolu. Bu ko defee lu ko war la, bu ko deful lu ko war la. Kon jàpp nañ ne mu ngi ci lu ko war. Et ñëpp nag ñi nga xamante ne ay Sénégalais lañ yu ànd ak seen xel, bëgg réew mi, jiite réew mi ci sax seeni intérêt, yaakaar naa ni ñu ngi gunge bii le débat di ci jàpp. Et puis média yi tamit war ci wane responsabilité, parce que média loo nekk nekk média, am na jamono joo xamante ni da nga war a wane responsabilité ci li nga xam ne dafay ñoŋal sa réew. Kon institution du caaxaan. Jot na ñëpp xam mooy lan ak ñan ñoo ko incarné. Parce que nit ki même bu doyadee, buñ ko falee fenn fi, dafay am loo xamante ni palin gi da ko koy jox ci saasi. Ah, nit mën na nekk ci mbedd mi, ñu jël ko fal ko mu jiitu kuréel gi nga nekk. Kuréel googu, bul xool ne kii maa ko ëpp diplôme wala moom lañ jiital, da nga ko war a jox. Donc débat la bu am solo boo xamante ni reportage bi ñu ci def ak Lalla nekk na tamit lu am solo.
Reportage bi jox nañ ci kàddu Moustapha Sarré bu PASTEF, Yoro Dia nekkoon porte-parole présidence bi fi Macky Sall nekkee, waaye itam jox ci kàddu Abdou Fouta Diakhoumpa, nekk professeur fële ca École nationale de l'administration, ñu koy wax ENAM. Ñu teewlu reportage Lalla Rasoul Wele.
Institution ak état de droit nekk na mbir moo xamante ni moom moo tax ñuy wax réew mi di mën a dox ci jàmm ak salaam. Ba tax na njëriñ gi nga xamante ne am nañ ko ci biir réew mi tax na ñu samp ab laaj: lan moo war a nekk lu tax ñu war a respecter yooyu les institutions?
Sénégalaises et Sénégalais, mes chers compatriotes, j'ai compris de là où je suis que ce qui tient un pays dans le calme comme dans la tempête, ce ne sont ni les slogans, ni les foules, ni même les hommes et les femmes. Ce sont les institutions. L'école qui ouvre le matin, le tribunal qui dit le droit, l'hôpital qui veille la nuit, le soldat qui garde la frontière, l'urne qui attend son heure.
Mu mel ni institution de la République nag, ki nga xamante ni ma ngay jàngalee ci l'école bu ñuy wax ENA, di École nationale administration, mu ngi ñuy xamal rek ni lan mooy wundu ci tur boobu ñuy woowee institution.
Institution kon, buñ ko jàppee, mooy loo xam ne dafay occupé wu si fànn boo xam ne fànnu nguur la. Looloo tax da ngay dégg constitution bi ne président de la République institution la, gouvernement institution la, et juridiction yi ay institution la.
Démocratie buy dox, faw nit ñi respecter le fonctionnement des institutions.
Ñetti pouvoir nag ñoo am ci république: le pouvoir législatif, le pouvoir exécutif ak le pouvoir judiciaire. Exécutif, président de la république moom moo koy incarné. Législatif, assemblée nationale fii au Sénégal moom moo koy représenter, parce que fii benn chambre rek la ñu am. Waaye judiciaire mooy tribunal yi. Institution yi nga xam ne nag ñoo nekk ci république bi, ñoom it dañ leen a war a jox seen gëdd, respecté leen. Bu fekkente ni bëgg nañu réew mi nekk ci jàmm, faaw ñu respecté leen.
Réewum Sénégal nag, saa su nekk dina am ay période yoo xamante ni mën nañ nekk ci lu ñuy tuddee crise, waaye teewul lu mu métti métti, institution yi dañuy taxaw ba période boobu nga xamante ne nekk nañ ci ay jaxasoo, ñu daal di jouer seen rôle ba mu mat sëkk.
Sénégal amul problème institution, Sénégal amul problème mu constitution, Sénégal amul problème mu droit, Sénégal problème mu économie la am. Et malheureusement, institution, lu tax institution baax, c'est-à-dire nit ñi ñoo war a adapté wu ci institution yi. Mais malheureusement Sénégal, homme politique yi ñoom dañuy bëgg a wàcce institution yi ci seen niveau. Chaque fois président bu ñëwee wala premier ministre day xool li ko arrangé ci institution yi, mu def ay réformes yoo xam ne moom da koy arrangé politiquement.
Waaw, li tax ñu war leen a wormaal ñaar la. Yoon moo wax da nga leen di yorma wormaal. Beneen bi mooy institution, boo ko gisee, la koy tëgg moo di doomu aadama yi nekk ci réew mi, ndax ñoom ñooy tànn ka koy jiite ci lépp, wante ñoom aussi ñoo tànnoon ngir institution yooyu sosu. Ndax boo xoolee constitution, ñun Sénégalais ñoo ko wote 2001. Kon mën na noo wax ne mënoo tànn dara ba pare bañ ko wormaal, loolu du yoon.
Mu mel ni nag ñi nga xamante ne ñoom ñooy ndawu réew mi, rawatina ñi nga xamante ne ñooy acteurs politiques yi, war nañu xool bu baax a baax naka la ñuy jooyantee li nga xam ne moom moo jëm ci wàllu militantisme, ba tax ñu bañ a daal di rek ŋàññ suñu institution yi nga xamante ne ñëpp ko war a respecté.
Li wane institution moom, dañoo créer institution pour ñaari mbir: pour éviter incertitude ak pour éviter que ñu dépendre des bànneexu nit wala humeur nit. Et c'est pourquoi dañuy wax institution dañoo war a adapté wu, nit ñi dañoo war a adapté wu ci nit ñi dañoo war a adapté wu ci institution yi. Li may wax souvent, conseil constitutionnel bi nga xam ni moo censuré Macky Sall bi mu bëggee dàq élection yi, même conseil constitutionnel boobu tey jii mooy censuré Diomaye avec presque la même composition. C'est pourquoi dañuy wax les hommes passent, les institutions demeurent.
Loolu nag dafa wane ni que bëri na ñoo xam ne war nañ leen a tàggat nag ci réew mi. Looloo tax école du parti am solo ci réew, ci parti politique. Nit ñi dañoo war a tàggat seen militants yi ci respect des institutions. Yenn saa yi ma dégg nit wax lu ñaawa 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 ñaaw président assemblée nationale. Daan nañ ko wax ba muy nekk premier ministre, waaye di ko continuer di wax en tant que deuxième personnalité de l'État. Noonu it la ñuy déggee nit di wax lu ñaaw tamit président de la république, di ko wax yeneen institutions yi nekk ci réew mi. Loolu nag, li ko mën a dindi ci réew mi mooy ñu jàngal nit ñi.
Mu mel ni nag coowal langue politique gi, loolu yëpp nga xamante ne mi ngi am ci réew mi, warul tax ñu bañ a jàpp. Waaye aussi li nga xamante ne moom moo jëm ci wàllu démocratie ak lu jëm ci continuité de l'État, loolu moo tax ñuy wax li ñuy tuddee institution.
Jërëjëf Lalla Rasoul. 8h52 minutes, dinañ ñëw léegi ak Oustaz Ibrahima Gueye ci soññe bi ak xutba aljuma ji ci thème bu am solo di soloy sujjóot cib jullit, muy lu am solo. Oustaz nañ ci indi lay leeral léegi léegi waaye.